Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen baalu àq, te am mbégte bu baax a baax ci ànd gi ñu ànd ak yéen ci waajtaayu màggalu Sëñ Abdou Lahad gi. Li nga laaj kon mooy Sëñ Abdou Lahad ak daaray kaamil wala dencukaayu téere yi Sëñ Tuubaa, ñi naan bibliothèque. Léegi cosaanam ak fi mu ci jaar yëpp kon danañ ko indi. Sëñ Abdou Lahad bi mu feeñee jamono, sëñ bi dafa wax ne am naa ci moom yaakaar, te ku ne xam ne ne tasut yaakaar Sëñ Tuubaa. Kon foofu loolu lañ koy ubbee, door a dugg ci biir. Buñ demee ba ci biir nag danañ gën a leeral ci yaakaar Sëñ Tuubaa jooju. Kon cosaanul daaray kaamil, sëriñ bi ci biir kër gi laata ñuy tàmbali daaray kaamil ji dafa jëndoon ñaari machine la jëndoon yoo xamante ni ñi ngi ko jënde woon Ndakaaru. Benn bu ci nekk ñi ngi ko jënde woon 3 million. Ibra Faal moo yoroon wàllu saytu machine yooyu, mu daan mool ci biir kër gi. Ñu defoon ay bibliothèque ak i gaal ci biir, nga xam ne di ci mool di denc foofu téere yi. Ci jamono jooju mu yabaloon Sëñ Mewndu Faas ak Sëñ Alaaji Mbàkke moom Sëñ Ibra Ja ngir ñu demoon ca Ndakaaru, kuñ daan wax Bay di Faal moo leen doon formé. Ñu demoon ngir mu former leen foofu ci wàllu machine yi. Ñu ñëw, biñ ñëwee ñuy saytu machine yi fii, ñuy nekk ci loolu di ci liggéey, di ci liggéey lu baree bare. Biñ ñëwee ba jëmmi jamono ci la am xalaatu daara taxawal daara ji wala bibliothèque wala dencukaayu téere Seexul Xadim. Bi mu koy taxawal nag, boo xoolee daara ji ñaari xaaj la. Xaaj bi ngay njëkk a jot ak xaaj ba féete penku bokkul. Xaaj bu njëkk bi la njëkk a tabax, boobu moom la ñuy wax bibliothèque. Waaye ca njëlbeen dencukaayu téere yu Seexul Xadim lañ ci bindoon. Loolu mi ngi ko tabaxee ci beneen xaaj bi di musée, maanaam ndax barkeelu Sëñ Tuubaa yi lañ fa dencoon ak mbindi mag ñi. Xaaj bu njëkk bi mi ngi ci ñàkkoon 50 million. 50 million moo ko tabax, tabax bi rek moo ko liggéey ba mu noppi. Bi mu noppee mu jënd ñeenti machine yu bokkut ak ñaar yee, ñu jël ñaar yee indi ko, daal di jëlaat yeneen ñeenti machine indi ko fa. Yeneen ñeenti machine yooyee nag ay machines yu mag la yoo xam ne benn bu ci nekk ñi ngi ko jëndee 6 million, mu indi ko foofa ñuy liggéey. Biñ ko indee it, Bay di Faal moomu daal di jóge Ndakaaru nag ñëw fii, am ñeneen ñoo xamante ni fii lañ leen doon formé. Fekk na nag yabal na Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ mu dem wuti ay téere. Waaye li ci gën a yéeme mooy daa delloo siwaat téere yi sëriñ bi yu baree baree bare, ndax sëriñ bi ci njaareem daanaka dafa amoon ay dencukaay yi téere, néeg yëpp daanaka ay gaale fii nekk bay fees yoo xamante ni dañ ciy du ay téere. Sëriñ bi dafa bëggoon ay téere, da koo fonkoon, def ci téere yu baree baree bare. Am na lakk gu fa mos a am ginnaaw bi sëñ bi laaxoo it, bi séddalee bagage yi, téere yu ci bari yee nekk ci loxo yee, yee nekk ci feneen, ba dajaloo gi amu ci. Léegi nag Sëñ Abdou Lahad lim njëkk def mooy téere yooyee la gëstulu, ku mel ne Sëñ Basiiru ak ñeneeni mag ñoo xam jàpp nañ ne am na yuñ ci xam ci ay limi téere, ñu xool lañ ci xam nam toll, ñu bind ko ngir mu wuti ko. Fekk na Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ nag doon ko ku ci amul taxawaay ak yeneeni kilifa yoo xamante ni jàppale nañ sëñ bi ci liggéey bi. Mu daal di koy jox daanaka lu Ëpp 200 million ngir ñu wuti ay téere. Jëmmi téere yi rek ñàkk nañ ci lu ëpp 200 million. Nga xam ne boo xoolee liggéey bu njëkk bi nga xam ne 50 million la ak téere yi, boo boolee lépp daanaka day jege 200 million ak 50 wala 300 million da koy mat. Mu dem ci ay réew yu fasantikoo yu baree bare ngir wuti fa ay téere. Li Baydi Faal moomu nag, ginnaaw bi bim wax naa la ne la bim dañ ko indi mu jóge Ndakaaru ñëw fii ngir former ñeneen ci machine yi. Ñeneen ñooñu bokk na ci sëñ Murtala Ñang, sëñ Mbàkke Gasama, Ibra Faal, sëñ Afe Gay ak sëñ Sang Saar ak sëñ Taala Faal ak sëñ Saam Ñang ak sëñ Yeddaali Mbàkke ak sëñ Aska. Ñu formé leen fii ñuy saytu machine yi, ñaari ñu nekk ñooy seq benn machine. Sëñ bi am ci yéene lool ak taxawaay, nga xam ne wax nañ ne buñ xëyee 8 heures danañ nekk ci machine yi ba takkusaan ba 5 heures li ci ëpp waxtu yooyu. Saa suñu liggéey nag, diirub lim tàmbalee ci biir kër gi, wax nañ ne waxtu wu ne dana dikk di leen xool, di dikk ka dem, léeg-léeg mu dikk toog na le di leen bàyyi xel. Ba niñ ko defee ci daara ji tamit, biñ indee daara ji tamit, bi mu ko tàmbalee noonu la doon def. Waxtu wu ne dafa daan ñëw, dafa ñëw, rawatina bi ñuy indi téere yi. Waxtu wu ne da daan ànd ak ay kilifa di ñëw foofu ca kuur ba di toog, di taxaw lépp ngir ñor gum ko ñor. Amoon ku ñuy wax Souleymane Diallo, moo doonoon technicien bi. Ndakaaru la daan jóge di ñëw, bu amee luñ ci war a réparer moom la ñuy woo ngir mu ñëw defar ko demaat. Machine yooyu, société bi leen ko jaay mi ngi tuddoon ca bu njëkk Bompard, ab allemand moo ko moomoon. Société bi Bompard la tuddoon, moo leen jaay machine yi. Ginnaaw bi da ko sensé tudde ko Grafitex. Grafitex la mujj tudd, Ndakaaru la nekk. Ki leen représenté woon fii mi ngi tudd Sera Alessandre, noonu la tuddoon. Amoon nañ ku leen représenté Ndakaaru ak Côte d'Ivoire. Ki leen nekkaloon Ndakaaru nag noonu la tuddoon. Ku ne xam na ne jamono jooju tamit wàllum kayit yi, kayit dafa jafe woon fii, nga xam ne dañ ko daan commande. Am ci Ndakaaru am na fi ñuy wax passé naa, fa lañ daan dem di fa commande kayit yi. Moom itam da ko daan commandaat bitim réew. Su ko defee boo ko waxee dimension bi nga soxla ak ni muy toll ak façon kayit bi, moom mu commande ko, bu ñëwee mu dagg ko, ndax kayit yi gudd la daan doon. Bu ko daggee ba mu toll ni mu war a toll, su ko defee mu paqueté ko, paquet bu ci nekk 500 kayit a cay nekk. Waaye boobu dañoo xooloon kayit yi gën a baax, nga xam kayit bu tal lay doon boo xam ne dana mën a jàpp mool. Boobu lañ daan jënd. Kayit yi nag kuñ daan wax Alaaji Sëriñ Sàmb moo ko daan jëndi, moo koy dem jëndi indi ko. Ginnaaw bi ki ñuy wax Alaaji Njaga Gay doon na ko ci jàppale di ko ànd ak moom, waaye li ci ëpp Alaaji Sëriñ Sàmb moo ko doon taxawee ci njëlbéen. Nga ñëw ci saal yi, ay xaaj la. Am na saalu laboratoire, fale kilise yi ak yooyu di nekk. Am na saal boo xam imprimerie bi moo fa nekk. Am na salle de archive. Salle de archive mooy bu ñu liggéeyee ba noppi, bu ñu génnee yiñ mool, original bi ñu doon moole foofu lañ koy bàyyi, foofu lañ koy denc. Foofu mooy salle de archive, fa lañ koy denc. Am na salle de stockage pour kayit yi ak lu aju ci wàllu matériel yi, foofu lañ koy denc. Am na salle de lecture, am na saalu xasida. Waaye boobu ci njëlbeen dencukaayu téere Serigne Touba moom lañu fa njëkk a bind. Kuñ daan wax May Salaam moo ko bindan. Ginnaaw bi ñuy defaraat lañ ko soppi, bind ca kaggu Seexul Xadim. Ñoom Sëñ Aatu Jaañ ñoo defaraat mbind moomu. Ku am na ku ñuy wax Gorsees, moo daa defar lu wàllu dollu yi, mool yi fegg yi ciy nekk, moom moomu lañ ko daan wax, moo ko daan defar. Wàllu sérigraphie tamit moom Gorsees moomu moom lañ daan wax, moo leen ko daan defar lool. Fi ñu ko daan defaree daal ci moom la daan jaar.
Waajal na fa tamit yu baree baree bare, ndax lu mel ne kasete mag ñi da daan woolu mag ñi, ndax Yàlla dogal na mag ñi jamono teew nag sëñ bi ñu ci bëri fekk na leen fi, am ci ñoo xamante ni seeni doom a ngi fi woon. Ñu ci bëri da leen daan woolu di leen enregistré, di ko def ci ay kaset. Loolu sëñ Modou Mamoun Niang moo daan saytu loolu, sëñ Saam Niang daana ko ci jàppale. Mu doonoon loo xam ne da cee amoon yéene aku bëgg lool aku xër, ndax xam na ne liggéeyal sëñ Tuubaa la bu wér a wér a wér. Nga jóge ci loolu ñëw ci saalu alxuraan. Boo demee 60 kaamil yun mool ma nga fa ci façon yu wuute ci ay mbindin. Lu mel ne mbindum sëñ Jiilim moom sëñ Abdul Ahad, sëñ Abdul Ahad moom sëñ Souhaïbou, sëñ Moustapha moom sëñ Saliou, sëñ Modou Habib moom sëñ Abdoulahi borom dër bi, sëriñ Gede Mbàkke moom sëñ Cheikh Aswalo moom sëñ Mamor Jaara, ak sëñ Mame Balla Bousso moom sëñ Moulay, ak sëñ Bousso Ilimaan moom sëñ Afe Bousso, ak sëñ Maxtaar Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso, ak sëñ Cheikh Jaxate moom sëñ Amsatu Jaxate, ak sëñ Basiiru Ja moom Njaareem, ak sëñ Mori Gay. Ñoom ñi ñëpp ku ci nekk say kaamil la nga fa ñu mool ko muy mbind yu rafet rafet rafet, ñu doon ñu mën a bind, ñu taamu seeni mbind. Ku ci nekk mool na lam ci njëkk a mool 5000, ndax buñ daan mool bu kayit bu ci téere bu ci nekk daal 5000 lañ ko daan tiire ca jamono jooja. Wax nañ ne sax machine yi njëkk a jënd bañ koy essayé ca Ndakaaru, photo Sëñ Tuubaa boobu yi teñ bindoon ci xawsul waraa boobu lañ ko njëkk a essayé ca Ndakaaru. Biñ ko indee fii tamit am na benn téere boo xamante ni leetare Sëñ Tuubaa yi lañ ci dajale, sëñ bi daan bind, yooyu yëpp dañ ko sottiwaat, boobu lañ ci njëkk a mool fii ci kër gi. Biñ indee machine yi daaree kaamil it am na benn téere boo xam ne sëñ Bousso Ilimaan moo ko bind, ay xasida yu baree nga ca, moom lañ ci njëkk a mool, moom itam bi boobu dañ ko doon joxe. Nga xam ne mu am ci xër lool aku bëgg, ndax moo waral téere bu ne mu ciy tiire 5000. Boo ñëwee ci tur yi ma la limal te taamu ca seeni mbind mooloon ko, 60,000 ma nga fa ci yuñ mool. Am na it yeneeni mbind yoo xam ña nga fa ci mbind mag ñi ak ci yoon wi, ñu ci baree bari seeni kaamil la nga fa. Am na ñoo xam ne moo leen bind loo woon ay kaamil, am ci ñoo xamante ni dañ ko bindoon jox ko ko. Daanaka kilifa yëpp yëpp yu ci bari seeni mbind nga fa. Ku mel ne sëñ Maam Morom sëñ Fàllu, boo demee ay kaamil ma nga fa, sëñ Sidim sëñ Abdou Xaadir mbind ma nga fa, sëñ Abdul Karim moom sëñ Fàllu makaarimal axlaax mbind ma nga fa, sëñ Maxtaarum sëñ Abdullahi borom dër bi ab kaamil nga fa, ak sëñ Ahmadu Rafaax yu ak sëñ Afi Buso imaam. Ñooñu rek dañ leen ci tudd, waaye noonu nga ko mën a toppee ci yoon wi ñu baree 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 bare seeni téere nga fa. Nga daal di ñëw ci kon saalu xasida bi, 80,000 xasida ma nga fa yuñ mool, moom it moo ko mool. Boo ñëwee ci diiwaanu tawhid ak fiq ak tasawuf ma nga fa, moom am na traduction français ak arabe. Diiwaanu am daax ma nga fa, diiwaanu silkul jawahir ma nga fa, diiwaanu salawaat ma nga fa. Diiwaanu salawaat moom am na traduction moom itam français ak arabe. Diiwaanu fulkul masxoon ma nga fa, diiwaanu quraaniya ma nga fa, diiwaanu bi xayri ayatil quraan ma nga fa, diiwaanu nooru daareeni ma nga fa, diiwaanu soxaraayu Mauritanie ma nga fa, diiwaanu soxaraayu Sénégal ma nga fa, ak téere biñ dajale leetar yi sëñ Tuubaa yi, yooyu yëpp ma nga fa, ak diiwaanu Masaalikul Jinaan. Boo ko boolee yooyu yëpp lañ ca mooloon 80,000 la. Xam nga loolu kon ak xër la bu baax a baax. Nga ñëw ci saal bi def téere yi xam-xam yi jóge bitim réew, nga xam ne ya ci ëpp hadis la ak xulumul quran ak tafsir ñoo ci ëpp. Nga xam yooyee dañuy wax ne téere yi sëñ bi yi nekkoon njaareem ci gaal yooyu yi ma la doon junj sànq ak ci bagaas yi, ay téere xam-xam la yoo xamante ni yii ñoo ci ëpp.
Xam nee nañ xadis ak xulumul quran ak tafsir bari na ca lool. Wax nañ ne 16 tonnes ma nga fa, mi ngi jóge Algérie, Tunis, Maroc ak Égypte ak Arabie Saoudi. Waaye bi ñu koy wuti, ñu am ci yéene aku bëgg aku xir, waaye ku ne xam ne ne jamono jooja Égypte génne fa ay téere di ko indi Sénégal yombutoon, ndax ña fa daan jànge sax buñ jàngee ba noppi seen téere bopp sax mënuñ koo du génne réew ma, ndax boo jàngee ba noppi téere yi dañ koy nanguwaat ñoom téye ko. Léegi nag nga xam Sëñ Moodu Maamun nag moo dem def ay lijjanti bañ bindal ko këyit woo xamante ni lu mu bëgg a dugal ci ay téere mën na ko dugal. Yoonu njëkk wi 18 tonnes 195 kilos ci ay téere. Wax nañ ne téere yooyu yi ci ëpp mooy yiñ tànnoon ngir barkeeloo ko ca téere yi siñ bee siñ bi yi ma la wax sànq tam amoon ko ci njaareem. Sëñ Abdu Lahat dajalewaat ko, nga xam dajalewaat na ca lu ca baree baree bare. Bi mu ñëwee woolu na Sëñ Suhaybu ak Sëñ Abibu ngir ñu xool ko. Mu ne leen ah, seen téere yi waajur la, moom lañ ko defal. Téere yi kat dañ koo delloosi ndax sëñ bi am gum ko amoon ci njaareem, moo tax ñu tàmbalee ko liggéey bi ngir wut ko andi ko fii. Ñoom it ñu am ca mbégte lool. Wax nañ ne gis nañ ci sax ay téere yoo xam ne daanañ dégg tur bi waaye ñoom sax musuñ ko gis. Am na ca. Ba mu téye yooyu ba noppi nag la dellu demaat yoonu ñaareel wa nag ngir ñu xoolaat nag yeneen i façon yi téere yoo xam ne ngir jamono ji dana ko soxlawoo wala jàpp nañ ne bu fi nekkoon xëy na dana ko mën a dana bokk ci mi wutaat, ñu dem wuti ca. Yooyu yoonu ñaareel wi 16 tonnes yu tegal ay kilo la ñu indi ko. Yoonu ñetteel wa 15 tonnes moom lañ indi. Am na ci yoo xamante ni cargo moo ko indi, am na ci yoo xam ne bateau moo ko indi. Ñu jànkoonte ci ay coono yu méttee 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 yoo xam ne Sëñ Moodu lépp li Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ moo doon taxaw loolu, moo doon taxaw la. Teewul nag liggéeyu daara ji bari na ay kilifa yoo xam ne Sëñ Abdu Lahat bi ko Sëñ Moodu Maamun Ñaŋ di taxaw tamit am na yeneen kilifa yoo xam ne tamit da ci daan waxtaan ak ñoom, di ko ànd ak ñoom. Buñ indee téere yi ñooy ànd dem, buñ koy yóbbu daara kaamil ja, waxtu bu nekk lu mu ciy def ñoom ñëpp dañ daan ñëw, su ko defee jàppale ko ca. Ku mel ne Baye Jaañ tamit amoon ci ab taxawaay bu baax a baax moom itam ci wàllu daara kaamil ji, rawatina ci lu mel ne wàllu topp beek yu mel noonu amoon na ci kii, ndax ku ne xam na ne Sëñ Abdu Lahat tamit fonkoon na wàllu topp xasida. Bu ñu musaana bind xasida da koy jël xool yenn mag ñi mu yónnee leen ko ñu topp ko ba noppi ñu door koo mol. Moom waaw moom taxawaay la ci loolu. Léegi kon nga ñëw ci xaajum ñaareel bi, boobu mooy xaaj bu njëkk bi ma la wax ne 50 millions moo ko tabax. Boo xoolee boo duggee ba mel ne lu jëm sa ndeyjoor, duggaat na la ci sa càmmoñ, mel ne lu wër barab bi, foofu la tabax bu njëkk bi jamono. Da nga gis fi mu xaajaloo ak bu ñaareel bi, tabaxu ñaareel bi. Tabaxu ñaareel bi kon mooy dencukaayu fi ñu denc barkeelu yi Sëñ Tuubaa yi, mooy musée bi foofu. Nga xam ne moom itam xaalis bu bari lañ ca ñàkk. Limu xaalis bi dama jàppatu tabax ba, damay bañ a juum lañ ci ñàkkoon ci chiffre ci xaalis bi moo tax, waaye ñàkkoon nañ ci xaalis bu baree bare ci xaajum ñaareel bi. Mu doon wër mag ñi di dajale barkeelu yi, sonn ci lool. Mag ñi nga xam ne jàpp nañ ne am na fa, dafay dem. Bu laajee yendu mu yendu, bu dem laajee dem fa guddi mu dem fa, bu laajee dem fa fajar gi mu dem fa, waxtu wu ne génn na ko ngir di wuti loolu. Bu dikkee waxtaan ak yow la nga ko ca mën a jox nga jox ko ca. Dem na fi Daaru Muxti jox nañ ko fa ay gaal, Daaru Xudoos jox nañ ko, ak yeneeni mag ñu baree baree bare ci yoon yi fu ne jox nañ ko fa. Bi mu ñëwee nag mu war koo def foofu, mu waajal ko def ko barab boo xam ne boo fa demee nii xam ne ci jamono jooja ba mu koy defar méngoo woon na ak jamono, def ko ay verre yu dëgër a dëgër ba noppi wut ay gaal yoo xam ne gaal yi am na ci ñeenti gaal yoo xam ne Siin lañ ko commandé woon. Alaaji Sëñ Sàmb moo ko jëndi woon. Gaal gu ci nekk 25,000 la ko jënde. Gaal yi wax nañ ne Ba fii ñu toll max du ko lekk dara, ay gunóor ak dara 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 mënu ci amu yoon. Wax nañ ne lakk-lakk sax bu ko gaaroon mën na koo téye lu mat 24 heures yoo xam ne baa mu ëpp ko te du àgg ci biir. Nga xam lépp ngir waajal ko. Mu doon gaal yu mag yoo xam ne boo demee bari na ñoo xam ñi ngi ñëw Daaray Kaamil di dem di siyaar te duñ àgg foofa siyaar fa, te ma nga fa dafa roqe ca biir. Te barabu siyaar la boo xam ne am na ñu fay dem, ñi ko xam ña nga fay dem, waaye bari nañ ci nit ñi ñoo xam ne duñ fa àgg ndax xamuñ ko. Yu baree bari nekk fa, gaal yi doon gaal yu mag yoo xamante ni fii nii boo ko doon xayma ci gaal yu ndaw yi, ñetti gaal ba ñeent mën nga koo duy sotti ko ci genn gaal ga mu xacca, ndax gaal yu mag la yooyu ñeent la ci. Am na fa juróomi gaale weñ yoo xamante ni moom itam ay mbind la def. Kon boo ko boolee muy juróom-ñeenti gaal, te ñeent yu mag a mag la muy dénk yi, lépp bagage yi sëñ bi ci nekk. Gaale dénk ya boo demee mooy yiñ commandé sin ceeb yi dañ ko defaree noo xamante ni xomb yi moo gaal yi ñoo nuroo, ñoo bokk, mu tëj ko. Wax nañ ne yooyu moom kenn mënu ko ubbi. Ceeb ya moom lañ wax naan damm na ceeb ya suul ko yu mel noonu. Ak yeneen i bokkut ak gaale weñ ya ña nga fa tamit. Boo demee tamit am na ñaari lal yu fa nekk. Benn ba lalub sëñ bi la, sëñ Cheikh Fatak ko moo ko liggéeyaloon sëñ bi, moom la ko sëñ bi liggéeyaloon woon, ma nga fa. Beneen bi ci des nag sëñ Abdou Lahad moo ko defarloon ngir barkeeloo ko ca. Am na ay xeeti jaafira yu fa nekk yu rafet, waaw, yoo xamante ni ci jamono jooja la. Am na tamit yeneen mbindi mag ñi bare na fa, lu mel ne mbindum sëñ Modou Moustapha nga fa, mbindum sëñ Fallou, mbindum Soxna May, yooyu yëpp ak yeneen i mbindi mag yu bari. Foofu moo nekk ci xaajub ñaareel bi nga xamante ni ay barkeelu kese fa nekk, dañ ko ber, bokkut ak xaaj bu njëkk bi fuñ nekk. Yii ay mbindi moo la fa nekk ak benn benn ay mbindi loxo. Yee nag ay mbindi barkeelu la, ay bagage yu jógee ci sëñ Touba ak mbindi mag ñi, seeni mbind moom lañ fa ber. Foofu la amoon yéeney denc fa bagage sëñ Touba yi, ber ko fa. Boo xoolee fu yaatoo yaatoo la, liñ ci dagg noonu ci verre yi def ko fa, teewut am na espace bu yaatu bu fa des boo xam ne ngir da ngay xam ne lii ab junj la ngir yaatalaat ko foofu. Waaw, kon foofu mooy xaajub ñaareel bi. Lu mbalaanum kaaba ga moo xam ne dañ koo wodde woon kaaba ga ma nga fa, ak ay cassette yu bari yoo xam ne cassette yi mu doon enregistré ci mag ñi tamit denc nañ ko fa. Léegi loolu mu doonoon lum ci am yéene, waxoon ci ay wax yu yéeme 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 yoo xam ne yeñ fa tëj bari na fa yoo xamante ni daa bokk ci bagage yi nga xam ne warut a génn, moo tax mu damm ci ceebi ja kii ko def ko noonu. Ndax am na xisa bu gudd boo xam ne ku ne xam na ni mu demee woon, looloo tax mu warmaale ko noonu def ko noonu. Waaye xaajum ñaareel boobu mooy miise bi fiñ de ña ngi koy wax maqaama lañ ko tudde. Mu ginnaaw bi loolu jàllee nag, mu def ko alal Sëñ Tuubaa, te ku ne xam na ne sonnoon na ci wër bi lool, lu ne dañ na ko ci. Te xam na fii ñu ko denc tey ak fii barkeelu yi nekk lu yéeme da cee am, ndax xam nga li ko soow moo lépp ci kër Sëñ Tuubaa gi la bokkoon. Fii ñu ko def wax nañ ne sëñ bi julli na fi ba tàyyi fii ñu ko denc. Wax naa la ne la kon sëñ Modou Mamoun Niang ñoom ñi ko jàppale ci liggéey bi ba mu taxaw ñëpp amee nañ leen njukkal ak ñaan. Sëñ Modou Mamoun Niang yàlla na yàlla yokk ay leeram fa mu nekk. Baye Jaañ tamit amoon na ci taxawaay lool, yàlla na suñu borom dolli ay leeram ca barsàq ak mbooleem kilifa yi ko ci doon jàppale ñëpp, yàlla na suñu borom gën leen fee yàggal te gën leen a dëral, ndax jàpp nañ ci liggéey bi Sëñ Tuubaa bi. Ginnaaw bi nag mu dem defarlu ay këyit. Kon xam na ne bi daara ñu noppee lim njëkk a def mooy bind am mbind moo xam ne moo ko bind ci loxol boppam. Gis naa mbind ma wax ne def na ko alal Sëñ Tuubaa, wax ci lim ci bëgg a wax lépp. Waaye teewut ginnaaw bi dafa dem njaareem, booba Kuñ daan wax bay di Faati dem mooy greffe yi ba fa nekkoon. Waaye boobu bi ñuy defar kayit yi, Sëñ Abdou Lahad ci boppam daa demal boppam njaareem weeru koor 18 fan mu xëyee fii dem njaareem ngir signé. Bi mu defarlee ba noppi, bi mu ko signé ba noppi, am na yeneen mag yu mu ci signé loo, ku mel ne sëñ Amsatu Mbàkke moom Daarul Muxti, sëñ Moodu Maamun Ñang ak sëñ Seex Jaxate moom sëñ Amsatu. Booba ku ne xam na ne li mbooleem kër yi mu fi bàyyi lépp daa wax ne alale sëñ Tuubaa la, bu ko kenn dond, ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa koy dond. Booba bokk na ci daaray kaamil ji ak kër sëñ Tuubaa gii ci jumaa ji ak këru Pekkees ak kër Sàmba Kan ak këru Tëngéej ak pàkk bu nekkan Njaareem ak këru Fatick ak Kaolack ak Thiès ak Pikine ak Kolda ak fii université bi nekk. Lépp mu ne def na ko alal sëñ Tuubaa, bu ko ak njabootam doon, ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa ko moom. Kon daaray kaamil lim ci sonn sonn ak la fa nekk ci bagage, li muy riis riis lépp daa wëlbatiku def ko alal sëñ Tuubaa, ku fi nekkal sëñ Tuubaa yaa ko moom. Kon sëñ Abdou Lahad yàlla na ko yàlla fayal ci barkeb sëriñ bi. Waaye kon loolu mooy liñ doon wax ci mbirum daaray kaamil. Ma ñëw ci kon li ma la waxoon ne sëñ bi ne am naa ci moom yaakaar, ndax bi mu gënee àddina wax nañ ne biñ koy wutalu tur sëñ bi daa yebal maam Thierno borom Daaru Muxti ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Mbàkke Buso ne leen dem leen wutal ko tur. Daa di wax sëñ Mat Lamin ne ko boo demee xasida ak fusti nga jàng ko ñetti yoon ci nopp ndeyjoor bi door koo joxu tur. Mu wax ci wax ju yéeme ca la waxe lool ne moom de damaa am ci moom yaakaar. Benn wax ne ku man tur wi saw yaram araam sawara, mooy ñaar. Kon dama am ci moom yaakaar jooju junjub sëñ Tuubaa la. Am na lu sëñ bi junjub donc ndax da koo waajal bu baax a baax. Waajal gi bokk na ci, naa la ci nettal benn xisa jamono yi sëñ bi nekkee njaareem, mos naa wax lenn ci mag ñi ab ndénkaan loo xamante ni ak gaal la gum batale sëñ Abdou Lahad goo xamante ni dafa wax ne ndax am na ku ko mën a téye ba boroom ñëw. Boroom nag Abdu lay tudd, waaye waxu leen benn dàkkantal. Daan ne waaye ndénkaan li day ndénkaan loo xam ne ku ko saytu ba mu dugg ci ay loxoom, wax ca wax ju yéeme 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 ci mbirum àddina ak alaaxira. Ku ko sàggane nag ba dugg ci ay loxoom, kenn mënu laa tee yàqu, kenn mënu laa tee dem sawara. Mag ñi ragal, ñu ci bëri ragal. Sëñ Mamar Absolo ne ko man de Mbàkke boo ma ci dimbalee danaa ko man. Sëñ mu ne kon dees na ci dimbale, nanga ko wutal barab bu te ak lakk te ak max te ab taw, mooy ab néeg bu baax. Mu wutal ko ko def fa gaal ga, wut fi lu ñaari ngémmiñ teg fa di fa tëdd, di ko saytu bu wóor a wóor ngir ndénkaanal Sëñ Tuubaa la. Bi mu demee moom itam ba jëmmi jamono ba muy génn àddina, da koo batale ci ak njabootam kuñ daan wax Baye Saliou Lo. Moom itam mu saytu ko saytu bu rafet, téye ko rek ba jamono yi Sëñ Abdou Lahad toogee xalifa, am na wër bu mu doon wër dëkk yu bari yoo xam day jekki-jekki dem ci benn dëkk yendu fa demaat, wala mu dem ci dëkk jaar fa demaat, boobu loolu lay wër. Waaye daa jekki-jekki ba mu yàgg rek mu dem Njaareem. Bi mu demee Njaareem ci Baye Saliou Lo, yendu ba ngoon wax ko dara, mu dem ñibbi. Ba mu toogee ay fan mu ñëwaat defaat ko. Ba mu toogee fan mu ñëwaat nag ci la ko wax ne ko sa ndénkaan lay jël si. Mu ne ko ah ndénkaan man de yoruma sa ndénkaan. Mu wax mu ne ko yoruma sa ndénkaan, mu dem. Ba beneen mu ñëwaat waxaat ko ko, mu wax ko loolu. Beneen mu ñëwaat mu ne ko sëñ bi, ndax moom it jaaxle na, ndax li ci sëñ ba waxoon ne ku ko teg ci loxo yu doonut boroom, loolu la xelem dem. Te booba sëñ Abdou Xaadir a ngi fi, sëñ Abdoulahi borom dër bi a ngi fi, sëñ Abdoulahi ngi fi, maanaam boobu sëñ Abdou Xaadir a ngi fi, waaye sëñ Abdoulahi borom dër bi nekku fi, ba fekk na mu jóge fi. Léegi nag mu ne ah man de am naa jaaxle, ndax sëñ bii di ma laaj lii te mënumaa tëb tëb jox ko ko.
Sëñ bi ñëwaat wax ko, mu ne ko man daal su ma sañoon doo fi ñëwaat di ma laaj ay ndénkaan, ndax yoruma sam ndénkaan ba di la ko jox. Sëñ bi dem ba beneen mu ñëw taxaw ca buntu ba, fekk buntu kër gi tëje, mu fëgg. Mu ne ko, mu génn ne ko waa kër gi ne ko am na ku nekk ci buntu bi de. Mu dikk taxaw amul jaaxle, daal ne ko ah sëñ bi man de waxoon naa la ndénkaan loolu yi ngay wax dama ko yorut, nga bañ ma koo laajati. Mu ne ko nag danga ma ko jox tey, bu fekkee ne mënoo ma koo jox, borom ndénkaan li dénkaane woon ndénkaan li ñëw ñetteel ñu wax nga déggal. Mu daal di yuuxu, daal di mbëkk seng bi. Ba mu demee ba àndaat ak sagoom nag, daan ne ko ndénkaan li yaa ko moom. Daal ne ko nag kon danga may may danaa ma indi ko, du ma la ko mën a jox waaye danaa ko indi. Bi mu ñëwee waajal ko ñëw ba Touba, dama fàtte ba xam daa ñëw fekk sëñ bi Touba, sëñ bi ànd ak moom dem Touba Belel, wala daa ñëw fekk sëñ bi dem Touba Belel mu fekk ko fa. Bi ñëwee waaye Touba Belel la sëñ bi jëlee ndénkaan la. Sëñ bi ginnaaw bi nag wax na ne maanaam ginnaaw bi mu jotee ci ndénkaan li, ginnaaw bi mu jotee ci ndénkaan li, diggante àddina ak alaaxira dara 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 lu ko fi umpu moom amatut, te li mu doon wut lépp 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 ci la ko amee. Ginnaaw bi nag ci la bind Sëñ Saaliw Lo ab leetar di ko ci ñaanal, di ko ci wax yu yéeme yéeme. Leetar booba gis naa ko. Nga xam ne kon sëñ bee ko waajal ci loolu. Bi mu ñëwee gis nag sëñ bi xam ne yitteem yépp alxuraan la, mu gis kansil kitaabu wal xadiis wal adab laa jam fiddatin wala jam saxaab, mu jëme ca yitteem nag. Loolooy mu taxaw temm ci taxawal daara kaamil ji. Kon Sëñ Abdul Ahad moom yomb naa waxtaane waaye naqari naa waxtaane. Boo dikkee ci ay jikkoom it mu ci mën nañ cee roye yu baree bare bare yoo xam yu ñu war a roy ci moom la. Ku yiwe la ba nga xamante ni boo ko gisee rek bëgg ko ngir yiwe gi. Ku yar ay cëram la, ku woyof la, ku baax, ku tabe, lu mu yor joxe ko, lu mu yor jox ko nit ñi. Ku amu fit la, ku mat ci fànn yépp, ku rafet jikko, ku rëy ay xalaat, xalaat yu rëy rëy la yor. Lépp lu muy def rek day doon lu mat, waaye du def lu ndaw. Boo xoolee ba ci mbooleem ay këram, kër yu rëy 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 sax la koy def, nga xam ne kër gu ci nekk genn kees gu ci nekk rek ay këri këri kër lay mat, lépp ci xër gi. Lu mu la wax def ko, te bu ko defee ba noppi du ko wax. Ku ñàkk caaxaan la, ku gore, ku sàmm ak taalibeem, du xëccoo njariñ mukk, ku fonkoon jaamu Yàlla la, te nangu woon a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa foo ko takk wees na ko. Moo tax daan wax ne lu mat rek laay def wala ma bàyyi. Kon ay jikkoom moom yiñ ci mën a roye bare na lool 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 lool. Bëgg Sëñ Tuubaa gi moom dem na ba àgg ci sax bi mu demee ba ci ay atam yu mujj, dafa wax ne jub naa at yi sëñ bi amoon te ëppale ko ay at, du ay teggin ci man, du ak taalibe ci man. Ñuy ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa ñuy xalifa général de Mouride, Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, sàmmoo ko, aar ko ba yéene yim am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu àggale lépp ci barkeb sëriñ bi. Di ñaanal njabootu Sëñ Abdul Ahad, di ci jiital Sëñ Sidi Mbàkke mi nekk ci bopp bi, di ko ci ñaanal mu yàgg fi te wér ci barkeb sëriñ bi ak njabootu Sëñ Abdul Ahad gépp. Màggal gii nag ñu ngi koy dëmmal di ñaan àgg ci ak jàmm, lépp di tawfeexi sëriñ bi. Yéen it am nañ mbégte bu baax a baax ci ànd gi ànd ak yéen liggéey bi, ñu ngi ciy bég te di ko rafetlu. Maa ngi am benn message bu ma ci jàllale waale ci ganek àddina Sëñ Abdul Ahad foofu. Astaxfirullah, waa ci kaamilu bi Sëñ Abdul Ahad ci bi mokkale alxuraan, bari na ci ñoo xam ne nee nañ jot naa mokkal ba bind, waaye boobu Kaamil boobu jotu koo jox sëñ bi. Bi sëñ Amsatu yi dem yoon woowu da ko yóbbaale wut, far bañ demee ca yoon woowa ci la sëñ bi làqoo, mu ñëw kaamil boobu ñu jébbal ko sëñ Tuubaa. Waaw, gëstu moom moo bindoo noonu, waaye am na tamit li dama ko posé question boo xam ne ngir bëgg ñu gën cee ñu gëstu ci gën cee xóotal tuuti rek. Dama gis koo xam ne daf maa wax ne sëñ Abdul Ahad nee na ko sama kaamil bu njëkk jébbal naa ko sëñ Tuubaa. Gisaat keneen koo xam ne muy sëñ Abdou Fataam sëñ Fallu, ab na sarbet bu mu yor boo xam ne sëñ Abdul Ahad ak ko jox. Da nee na bam ko koy jox daf ko ne kaamil, sama kaamil bu njëkk ci laa ko laxasoon jébbal ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi téye ko ab diir, ginnaaw bi mu am barkeelo bu ma doon jox boole waale ci sarbet bi ne ma barkeeloo ko, ne ko kaamil bii sama kaamil bu njëkk ci laa ko laxasan. Kon jàpp naa ne beneen kaamil bi mu bindaat ba waroon koo yóbbu dajanteeg sëñ Amsatu yóbbu ko ci yoon woowu far sëñ bi làqu, jàpp naa ne loolu kaamilub ñaareel la. Ndax wax nañ ne sëñ Abdoulahi Jaxate nettali na ne mook sëñ Abdul Ahad sëñ bi mos na leen a jox kayit di leen ci bindloo ab kaamil, nga xam ñoom ñaar ngir ñu bokk ko, ku ne bind ab xaaj. Jàpp naa ne ku koo xam ne moo këlagut bindagutub kaamil, damay jàpp ne doo ko joxe kayit di ko bindloo kaamil. Kon da mën nga cee jàng ne kon xëy na dañoo boo fekkoon dama bindub kaamil ba noppi. Waaye loolu it gëstu moo bindoo noonu, ñi dañ da ngay waxe sebee ñeene lee ñeene lee, waaye ndax fekke woo ko. Waaye daal jàpp naa ne ñii nee nañ kaamil bi moom jotu koo jox sëñ bi, waaye am na ñu nettali ne sëñ Abdou Lahad nee na leen sama kaamil bu njëkk jox naa ko sëñ Tuubaa. Loolu nag kon ab gëstu bu ubbeeku la ba xam luñ ci gën a xam lu gën a kii ñi maa ngi sàkku ñu waxaat ma baax na.